Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam te ànd ko ak moom. Di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Quddus, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yal na suñ borom aar ko te sàmm ko, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut. Di ziyaare bu baax jawriñi kër gi, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ziyaare Sëriñ Abdourahman mi xalifab Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ziyaare mboolem njaboot gi ñëpp, di ziyaare Sëriñ Moustapha Mohamed ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbacke Soxna Lo, di ziyaare Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Fatah. Tey di 11 mars 2025, dëppoo woon itam ak 11 mars 1978. Su nu ko waxee nag, dana am fu xel yi daw jëm, te mooy delluwaat gu mu dellu woon ci boroomam ginnaaw bu ab liggéeyam mate, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di boroom dundu gu barkeel, di jaamub Yàlla bu nangu woon ak njaam, di ab jullit itam bu rafetal ak jullitam, doon taalibeb Sëñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko, doon yi nit ku yéene ñépp jàmm, te loolu la dund. Dund gu barkeel goo xamante ni nag jamono du dañ di soxlawoo ab royukaay. Moom nag mu doon ab modèle, doon royukaay ci lislaam. Du ma wax sax yoonu murit, waaye lislaam, ndax yoonu murit ak kër la ci biir lislaam, waaye ci lislaam Sëñ Cheikh modèle la ci, boo xamee ni jamono du dañ mukk di fàttali ak dundam ngir nit ñi mën koo jariñoo. Loolu mooy tax bis bi saa yu ñëwee ñu ngi koy fàttalikoo ci ñaan, di ko fàttaliku ci togg aw ñam jox ko jaami Yàlla yi, di ko ci sàkkul yërmande sun borom ak njëggalam foofee mu nekk ca barsàqul muhammadiya. Noonu itam lañuy saware ci fàttali ay jikkoom, ndax jamono daf ko soxla, te waxtu wu ci nekk buñ ko waxtaanee da ngay defe ni tey ci suba la fi jóge wala démb ci ngoon la fi jóge. Te 78 ak léegi mi ngi bëgg am ab diir, waaye am gu am ab dundam am njariñ nga wax moo tax na li ci waxtaane da ngay defe ni jamono ji moo ko tax a jóg, te fekk baax ci boppam moo demee noonu, jamono yépp la walaabal. Daf ci rawati nag jamono ji nu toll, nga xam ni àdduna fi mu doon ni lëndëmuk timis la, day gën a ñuul waaye mënatu fee gën a leer, ndax dangay wax ni li fi jaar ci ay nit Yàlla te taxut àdduna jàkk, moo ni xamal ni du kër guy jàkk. Te Sëñ Moussa waxoon na ni fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw, waaye du tax nag kenn faste say loxo toog di seetaan. Yëngutu bi lan nu sant, te yëngutu bi ñu di ko natt ci nattuwaay yi. Nattuwaay yi nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, loolu mooy nattuwaay, huwa naazu wal miisaanu. Kon jëmm ji ñuy waxtaane, ginnaaw boo xamante ne ni suñ boroom ci coobareem ak dogalam muy ci biir Sëñ Tuubaa la feeñ, ni Sëñ Tuubaa doon kiimaan ci mboolem nit Yàlla yi fi musa jaar, Sëñ Cheikh Mbacke noonu la doone kiimaan ci biir Sëñ Tuubaa gi mu feeñ.
Ndax ci ay xalaatam ak aw doxalinam lu lijjanti àdduna ngi ci, waaye sun boroom moo nëmmut àdduna jàkk, moo tax mu lëm ko ci xelum nit ñi. Ba am na ñoo xamante ni weesuwuñ ci moom Cheikh Mbacke doomi sëñ Mourou Moustapha. Am ñoo xam it xëy na xam nañ tuuti ci moom, waaye jàpp nañu lim doon def kenn mënu ko. Moo tax may wax ni li réer nit ñi ba ñu réer, am na ñum réerut, waaye ñooñu mu réerut nag ñoom la nit ñi réere. Muy sëñ Cheikh dañ koo kërale, te du nitu kër, nitu yoon wi la, yoon wépp a ko soxla, lislaam jépp ko soxla, ak nite itam soxla na ko. Doomu aadama juy dund rek, donte gëmul dara sax, waaye dafay dund rek ngir bëgg a yéwénal addunaam diir lim fiy nekk. Sëñ Cheikh référence la ci moom. Loolu itam dafay wane rek ni nit dañ koy waajal. Loolu itam boo ko jàngatee da nga ci delluwaat ci ni waajur yi ko jaboote seen taxawaay ci li leen Yàlla wërsëgaleel muy njaboot, taxawe nañ ko. Te doom la ci jiitu mooy ba mu ganeegul àdduna nga koy yar, waaye boo xasee xaar ba mu gane àdduna tëna la, yar gi deetu yomb. Kon doom yar ba ma ngay tàmbalee ca ba ngay samp kër, muy wutal ko waajur wu baax, mooy tax mu mel ni nga bëgg. Wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in. Sëñ Tuubaa ngi ñaan foofu suñ borom àndandoo yoo xamante ni ju yiiwe la, saaliha mooy léppi baax daje na ci moom. Ba pare du ca yam ci jëfe ko rek, waaye dala ci pousser yow mi ànd ak moom, di la ci dimbali ngir nga mën a dund sa diine. Kooku bu Yàlla dogalee ngeen séq ak njaboot, njabootu diine la. Te loolu ñaanuk Sëñ Tuubaa la. Mu doon ñaan boroomam ni ko lépp luy bàyyi ko ci man na nekk sa diggante ak yonent bi, muy diggante Yàlla ak yonent bi. Foofu nag dara du fa yàqoo. Wajal jamia ma yaxruju min sulbi lakka walil muxtaari da bën nag moom la ak diirub jamono rek mu ñaan boroomam. Mu gane àdduna ci ron keppaaruk waajuram di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Fatma Cubb. Mu mata dal jàng, ñu dalal ko jàng. Mu am sansub nag dajeek Sëñ Tuubaa, maanaam dund ak moom. Am sansub itam ñi ko jaboote doon ko lewu di ko yóbbu ci moom ba mën a demal boppam ci moom. Loolu lépp fekk fi sëñ bi. Loolu itam may na ko cër boo xamante ni nii fa tabaarakallah cër bu yéeme la, ndax yéene Sëñ Tuubaa ji ci moom. Te sëñ bi nag lépp lum laal bokkut ak lum laalut, lum gis bokkut ak lum gisut, lum dégg itam bokkut ak lum déggut, lim xam it bokkut ak la ko suñu borom umpale. Te kii kenn la ci moom. Bi mu jàngee Alxuraan ba pare it sëñ bi nattu na àllubaam, te seen waajur moo leen fa yóbbu, moom ak mbokkam moom yi nga xam ne mënoo koo tudd te tuddoo ko, muy sëñ Mbàkke Madina. Ñoom ñaar suñ borom a lëkkale seeni mbir, mënoo caa tudd kenn te tuddoo ko ca des, wala boog diir bu gàtt lay doon. Muy bi ñu demee ba ñoom ñaar ñëpp ñu yor ay responsable, sëñ Cheikh di dem ak a ñëw, sëñ Mbàkke Madina itam nekk ci ay activité am. Xëy na yooyu nga fi mën a tudd ci benn espace boo xamante ni mën ngaa tudd kenn ka te doo tudd ka ca des. Waaye ñu doon dem ci sëñ bi mu nattu seen àllu ba, fedd li itam seenum njàng ci ay diggante yu gàtt yu mu am ak ñoom. Muy boob yi muy tariloo sëñ Cheikh sooratu Luqmaan, doon ko wax ni ko wa isqaala Luqmaanu li ibnihi wa huwa ya'isu yaa bunayya laa tusrik billah. Muy ab dénkaane boo xam ne Luqmaan ko doon dénk doom ji. Sëñ Tuubaa feddliwaat ko ci ñoom.
Ndax bokkaale bokk yi bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu ne. Bokk na itam ci gën a mën a bijji mbugalum suñ borom ci aw askan ak individuel itam. Ginnaaw loolu mu jàng xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa bi ñu koy laaj ni ko ndaw luñ yarut dani bu màggee di mag mu xamadi. Kon baat boobu yi kuy bañ mu feeñ ci sa njaboot, na nga gaaw taxawee ci yar leen ak jàngal leen. Ginnaaw ba mu jàngee xam-xam ba pare itam yemuñu ca, mooy seen waajur da leen a récupérer teg leen ci wetam ni leen kaay leen jàng ma man, ñuy dund ak taalibe, di siggi di ko xool di gis comportement yi muy comporté woo ak nit ñi. Ndax sëñ Moussa daa wax ni mboolem àdduna bépp mënees na leen a sol ci benn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Teraanga ci nga mën a jiitale ñëpp. Loolu ñu di ko nàmp, di ko tokkamti ko ci waajur woow yi ba mu saxañ ci seen jëmm, ba loola rekk lañ xam. Ba tax na nit ñi nangul leen loo xamante ne ni boo doon wër ñiñ ko nangul bariwut, te du ak wilaaya, du doole saayir juñ doon jaay nit ñi, waaye teraanga rek. Ndax bokk na ci taggam day maye lum xamut nu mu toll, di ko may ku mu xamut. Loolu nag ak mbaax mënu ko weesu. Soxla su fu waay musa indi itam doo delloo sa loxoy kese, moo xam ci jamono yi neex la ak jamono yi tartar. Loolu itam tax na diggante boobu yi mu gimmee baayam di wuutaakonub Sëñ Tuubaa, lépp yoon wi rëppelu ci kawam. Sëñ Cheikh joué ci rôle bu am solo ci wetu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci gën a yaatal ak gën a dëgëral sampub Sëñ Tuubaa bi, ci wane ko nag ci anam yoo xamante ni ni kenn du ci jaare yépp kenn yoon wi. Waxuma ak Sëñ Tuubaa nag, nga xam ni li Sëñ Tuubaa doon wax ni képp koo xam dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ bi ne doo jéggi siraat mukk te loyowuñ ko mag yow. Loolu jëmmi sëñ Cheikh mucc na ci, ndax boroom xam-xam la woon, waaye daawut wax te wax jotut. Boroom wërsëg la woon itam, ñëpp xam nañ ko, waaye doonul woon am fokot. Boroom doole la woon itam nag, ndax suñu boroom joxoon na ko kàttanu àdduna, waaye du ab tooñkat. Loolu barab yiñ ko jaarale moo tax mu mel noonu. Mu dund ci dund gu sell ba Yàlla dogal moom mu wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci biir këram ak njabootam. Gis itam doxin wi nga xamante ne ni moom la àdduna di dox, mu xam ni àdduna suñ borom nëmmul mu ràpp, te nun ñi fi nekk noo koy dundal, te dund gi ci xam-xam la aju. Ndax sun borom ba mu bindee aadama digal malaaka yi ñu sujjóot, mu wax leen programme am muy àdduna laa koy yóbbu. Ñoom dañ ni ko déedéet, ndax boo fa demee dafay yàq, dafay tuur deret, wax yu bare bari. Waaye sun borom ni leen man xam naa lu ngeen xamut. Daal di xamal aadama ay baat yoo xam ne malaaka yi xamuñu ko. Kon ndax ci xam-xam lañu war a teg sunu mbir ngir yóbbu àdduna fi sun boroom joxoñ nu fa, muy boole ko ak sunu diine di ko dund. Ndax Yàlla indiwunu fi ngir ñu indi solution ci àdduna, waaye daf nu fi indi ngir ñu jaamu ko, waaye ci àdduna lañ koy jaamoo nag. Loolu sëriñ Cheikh xam ko. Réew mi itam di réew moo xamante ne ni làkk wi nu miin a jëfandikoo du arab, te diine ci arab la wàcc. Diine itam njëlbéenoo wut ci nun, danoo dab. Kon ngir ñu xam sunu diine, Faaw nu jàng. Sëñ Cheikh bokk ci programme am samp ay école ngir xeex ak réer. Loolu taxoon na mu taxawaloon ay barabi jàngukaay. Xam itam réew mi ni mu tëdde woon ci ay province yoo xamante fenn fu ci nekk ñenn nga fa, ak sunu aada ci tëralinu xeet, tax nu bëgg a dund sunu diine. Sëriñ Cheikh def yitteem ci luy tax jullit ñi mën a ànd, wahdatul muslimina, nga xam ne loolu la Yàlla digle, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Sëñ Tuubaa ci loolu la yar ñoñam. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal xasini wa samla ijmaa. Mu taxawal ay daayira ngir bëgg nit ñi gën a jegeyante, ngir bëgg nit ñi gën a jariñante. Nga xam ni loolu bokk na ci ay liggéeyam, bokk ci itam taxawal barabu jàngukaay ngir nu gën a xam sunu diine, gën a mën a saytu sunu bopp. Noonu itam la taxawale yeneen daara yoo xamante ne ni njàngum français la, ngir ni réew mi ñu nekk tubaab yi ñoo ko colonialisé, te làkk wi làkku français la, ci la ñuy administré. Kon ngir njaboot gi mën a bokk ci doxalinu réew mi, faw ñu jàng làkk wi. Tax itam mu sóobu ci ba am ci résultat boo xamante ne ni tey neex naa wane, ndax ñëpp nangul nañ ko ko ci jàngloo ko seeni doom, ndax xam-xam xawma bokku ci. Doon itam ab liggéeykat boo xamante ni nii ku nangoo daan dooleem la, nangoo dunde aw ñaqam, nga xam ni gisul ni rek ni ak cëriñ mooy toog ci kaw der yoru kurus, waaye da cee bokk fàggandiku loo fegale sa bopp ab laaj, ndax laaj dafa metti. Mu doon yëngu ci domaine yëpp nag, moo xam commerce la, moo xam wàllu industriel la, moo xam wàllu agriculture la. Yooyu yëpp Sëñ Cheikh doon ci dox, di ci yëngutu, di importer, di exporter. Yooyu yëpp itam mu doon xàll rek aw yoon woo xamante ni ni ku ko ci roy da nga mën a am sa indépendance totale ci say xalaat ak saw doxalin. Loolu itam feeñ na ci ak dundam. Doon nit koo xamante ni ku bàyyi woon xel diineem la, ndax diineem la jiitaloon ci lépp. Lépp lu muy dugg dana ca xam ban wàccuwaay la ci lislaam am, dana xam itam lu ca sun borom digle ci luñ war a def ak luñ war a moytandiku. Am na kenn ci njaboot gi kum seqaloon benn projet bu mu waroon def, muy ab hôtel bu mu waroon a tabax. Bañ jot ci financement yi, lépp ñëw na, signature yi rek moo ci des pour ñu mën leen ko verser ci seen compte. Waaye kim ko seqaloon nag doon wax ak moom ni ko dey, mbaa xam nga ni hôtel nit dana fa mooy Yàlla te deesu ca man dara. Sëñ Cheikh ni ko man génn naa ci lépp luy gàkkal derub lislaam, Cheikh Mbacke moom deesu ko ci dégg, ndax hôtel mën ngaa jàpp ci loxob jigéen ni sama jabar, amut fuñ koy mën a vérifier ba xam wax nga dëgg wala waxoo dëgg, ay logement la rek. Loolu projet boobu loolu moo ko yàq. Comme ku seqaloon sax da doon na wax wax joxoon mu ginnaaw bi naan damaa juum, damaa waroon a bàyyi ba bañ wiire xaalis ba pare ma door ko wax sëñ Cheikh, bu ko defee bu bàyyeet man ma continuer ko, ndax moom mën na koo continuer moom. Waaye sëñ Cheikh moom lépp loo xam day gàkkal derub lislaam, loolu deesu ko ci dégg.
Loolu nag daa jàpp ni mbooleem jullit ñëpp foofu lañu war a nekk. Ab jullit lépp loo xamante dafay gàkkal derub lislaam war na ko moytu, moo xam nag ci anam bu man di doon, nattuwaay lay doon. Nga gis ni itam ni ku amoon ay relation la yu yaatu, mooy réew mépp amoon nañ wàccuwaay ci moom, ndax ak mbokk moo fi jiitu lislaam. Réew mi moom danoo doon bokk ba pare door a dugg ci diine, danoo dugg ci diine ba pare door a dugg ci ay tariixa. Kon dara war noo seetaan ba mbokk gi di yàqu. Man na ni maslaa ci yi ñu war a maslaa, yi nga xamante ni mënuñu caa maslaa ñu dogalante ca ngànt, ndax mooy tax dëkkin wi mën a jaar ci yoon. Lislaam ji noo ci bokk benn wàccuwaay, kon ay tariixa waruñoo tàggale, waroon bokk benn xibla, bokk benn téere, bokk benn yonent, bokk itam benn Yàlla. Taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah. Fuñ fi mën a nekk ak tariixa buñ fi mën a ne, jaamuwuñ kenn ku dul subhanahu wa taala, Yàlla dong la ñuy jaamu, képp képp mooy sunu Yàlla, benn Yàlla lañu am, te mooy waahidul qahar jalla jalaluhu. Loolu nun ñëpp noo ko bokkule. Sangub bindeef yi itam nun ñëpp noo ko bokkule, muy seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wa ma mada min raisin xaasa martabatan illa walaza bihi kay la yara alama. Comme fi man ne doon ak daraja joo mën a am, yonent bi mooy sa wéeruwaay, amuñu jeneen jawrin ju dul moom. Sëñ Tuubaa baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Leer na ci képp ku am xel ci ni man sama sëriñ mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amut lu nu mën a war a mën a tàggale lu dul liggéeyub seytaane ak bakkan. Loolu sëñ Cheikh dox na ci jéego yu bare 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 ngir rek bennale sàppes jullit ñi ngir ñu am doole. Ba bi réew mi bëgg am indépendance sax dox na ci jéego yu am solo, ànd ko ak bokkam ya, Alaaji Ibrahima Niass Kaolack, sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh, sëñ Hadi Touré, ñooñu yàgg nañ cee dox, Ibrahima Diop, grand serigne de Dakar, ak yeneen kilifa diine yu fi nekkoon, muy seen waajur yi Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ Babacar Sy. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ne ni mag ñi doon nañ ko taxaw ngir bëgg fa ñuy nase ñu am fa kàddu, ba buñ nasee loo xamante ni méngoowut ak tëralinu lislaam ñu mën a gàntu ca fañ war a gàntu. Waaye yooyu yëpp itam dafa mujj rek am num demee seen côté. Waaye ñu xam ni wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, li war ci ñi wuutu mooy li fi mag ñi bàyyi ñu sàmm ko. Loolee mag ñi doon sàmm jeexal ci seenu dund, loolu nun warunoo bàyyi rek mu jàll. Lu mel ni code de la famille, sëñ Cheikh xeex na ci ak mag ñi it, kenn ku ci nekk bàyyi na ci aw làccam. Waaye code bi ba léegi mi ngi fi, te li ni ci code bi dara arrangé wuñu ci, ndax dañ ciy sëgg noonu rek ni ci patt pattiral, wala dañu koy bàyyi rek nu leen neex nu jëfandikoo ko ci sunu kaw te dëppoowut ak sunu diine. Te wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaika hum zalimun, wa man lam yaxkum bi anzalallah fasiqun, ulaika humul fasiqun, wa man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaika humul kafirun. Ñett yooyu yëpp tegaloo na ci, mooy tooñ aku kàccoor aku wedd Yàlla. Waaye buñ jàppee ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna, danañ bàyyi xel lu bare bare. Mooy danañ sun boroom daf cee àddu ni ndax da ngeen a defe ni dama leen a bind ngir fo, wala da ngeen a jàpp ni du ngeen dellusiwaat ci man, te règlement de compte dana am.
Loolu taxoon na sëñ Cheikh taxawaayam yu dëgër mu taxaw tem ngir mën a taxawu diine te añ ànd ko ak ñooñ diine. Waaye sun borom mi nga xamante ne ni dara tëwu ko ci ak dogalam ak namm goo xamante ni sun borom nammul àdduna jàkk, sun borom da ko fee teel a jële. 66 at kepp la dund, delluwaat ci yërmande boroomam. Waaye ay xalaatam du fi jóg, te jamono daf koy soxla waxtu wu ci nekk. Moo tax fu ñu amee occasion rek fàttaliwaat nit ñi jikkoom yu rafet yi, te mooy woyof, mën a muñ, donte nag jëmm ja raglu na ba boo ko gisee doo xam foo koy jaar, waaye noonu la woyofe woon ci biir, noonu la lewete. Nit ku mën a muñ la, ndax dund gu méttee métti la dund, mooy gis njariñ jàkkaarloog moom, bëgg ko wan nit ñi mu të ticc, ba mujj sax nit ñi daanaka ab noonu lañ lay jàppe. Loolu gaar na ko ci ak dundam, muy dund gu metti, ndax nit ñi moom boo leen rawee ci ay xalaat ñaari pour nga mën ak ñoom day jafe, ndax dañ lay jàppee ku compliqué, dañ lay jàppee ku naqari deret, dañ lay jàppee ku kenn mënta àndal, te fekk ñoom wéradi gi ci ñoom la nekk. Li may wax rek, nit ku wànneen boo taaleb làmp ci wetam naa la fayal làmp baaxut, te fekk moom moo wéradi, mook borom gimiñ ko sofee yam, loo ko jox dana la baaxut, waaye du yëg ni daa wopp. Sëñ Cheikh loolu moo ko dal, muy dund gu metti. Yàlla dogalee mu dëkkaale ak borom it, mu bàyyi fi ki mag ci ak njabootam, di Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, moom itam di koo xamante ni nii ak dundam boo koy waxtaane fi mu toll nii dañuy def ni aw léeb la, dañuy jàpp ni nit mënta dunde noonu. Ndax moom toujours li may faral di wax rek mooy jàkkeeru muus la, mën nga am junniy muus te doo ci am benn. Moo doon nit koo xamante ni nii xam-xam ba ak yar ba ak teggin ya ak personnalité ba loo ci natt danga naan ndax am na keneen ku ci am lu ni toll ci taxawaayam ci bindeef yi, taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci ñooñ réew mi. Mu doon taxawaay ndax li mu doon noon ci waajur yi rek loolu la continuer, te mooy bëgg lu baax di bañ lu bon. Jooyu bokkoon na ci ay taxawaayam. Ndaka noonu itam mooy seen rakk ji nga xamante ni kenn mënu leen a tudd muy des ginnaaw, muy Cheikh Abdul Fattah, xam ne ginnaaw sëriñ moo teew jataayub sëñ Cheikh wuuf njaboot gi. Moom itam fi ma doon tudd sëñ Cheikh man naa fa génne turu sëñ Cheikh def fa turam, ndax bàyyi ma ko yar, miinal ko boppam, tàggatal ko ay cëram, xamut lenn lu dul bëgguk sëñ Cheikh rekk la xam. Ndax daayira yi, école yi, amut lenn lu ko ci ump ci aw nasin ak doxalin. Bari na ci sax loo xamante ni ay xalaatam la. Yooyu yëpp rek daf ñuy xamal ni nit dafa war a am njariñ, nit njariñ lañ koy doye, nit fa war a jariñ boppam, jariñ société bi mu nekk, te loolu feeñ na ci seenu dund. Ñu xam ni ay royukaay lañ, ay référence lañ. Dund gu barkeel te am njariñ moom lañ dund. Ñu jàpp nag ni jeunesse bépp war nañoo defaat lecture jëme ko ci seen dund gu barkeel googu, te mooy fahmu nas. Boo amee fahmu nas nag ci ngay mën a jariñoo nas bi, waaye bu fekkee da nga liir dong te amoo ak dégg, amoo fahmu nas, mooy da nga liir rek. Boroom xam-xam yi sax dañ lay wax ni liiroo, waaye boo xasee am fahmu nas, boo soxlaatee texte ba doo ci delluwaat, doo delluwaat ci téere ba, la nga ca dégge woon lool ngay jariñoo. Mooy bëgg wax rek ni doon nañ dund ak ñoom ñu doon jëmm, ñuy wax di leen jox, ñuy wax di leen, kon buñ demee ba nun gisatuñ seen jëmm, La ñuy jàpp ci ñoom rek mooy lanu nàmpe ci seenu dund, te mooy fi ñu doon teg seen tànk ci siraatul mustaqim, doon ay gor yu sàmm seen ngor, sàmm seen diine. Ba tey jii ki nekk ci boppu njaboot gi di Cheikh Abdourahman, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moo nekk ci boppu njaboot gi. Moom it loolu yi magam yooyu doon bëgg di ko sàmm, ca loola rekk la nekk. Muy nit koo xamante ni nii ci ak taalibe, ci ñi mu bokkal génération neexu cee natt. Nit itam ko am njariñ ci jullit Yàlla yi, rawatina taalibe yi. Di nit koo xamante ni ni itam yitteem jëpp mi ngi ko jëmale ci éducation. Te damay wax ni képp ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, da nga nangoo jàng, da nga nangoo jàngale, ndax nit xam-xam a koy tabax. Laneen loo tabaxi doomu aadama lu dul xam-xam, loola dana ràpp te doo ko yeesalaat. Waaye xam-xam ci lañuy tabax, ndax sëñ bi moo wax ni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa, te résultat ragal Yàlla ci meññetum xam-xam lay juddoo. Moo tax mooy itam yëngutoom bépp mu jëme ko ci yeesalaat li mu fekkoon bàyyi ak maam ya nekk ca, magam yooyu ne ci. Ba tax jéego yu am solo la def ci éducation, njàngum arab mi, lu toll ci daanaka genn wàllu milliard ak yu teg mu def ko ci barab yoo xamante ni bu doon ak njabootam kepp mën na caa bañ a àgg, ndax njabootam mën nañoo jàng te duñ financé lu toll noonu. Waaye bëgg a participer ci développement réew mi, participer itam ci doxuk lislaam, ci fexe ba ñooñ lislaam am xam-xam, mën a ràññeetle seen diine ak li ci doon aada. Moo tax noonu itam la amee yitte taxaw njaboot gi ba làkk wi nga xam ne moom la réew mi di jëfandikoo, te mel ni palaas yi ñuy jële ñiy liggéey, ku amut yenn diplôme ci wet yooyu, am na ci place yoo xam ne doo ko jege, te ñàkk jàng dong nga koy waral. Du lu ñu doon, du lu bàyyi kenn, du moom. Tax na mu jëme yitteem itam ci njàng moom yi, rawatina fii ci biir dëkk bi, ak soññ itam njaboot gi fuñ fi mën di nekk ñu góorgóorlu ci seen ëlluba, ba bu ëllëgee bu réew mi dénkaane kàddoom man leen koo jox, ndax ci xam-xam rek lañ koy natt. Ndax xam na ni ab juddu moom amatut solo ci ak pal. Am na solo nag, ndax juddu bu rafetee jikko dana rafet, jëf dana rëy. Waaye bu ab jikko sewee, jëf ju sew moo cay juddoo. Moo tax waaye damay wax rek ni nit ñi falatuñ ci ab judd, mooy diw mooy doomi diw, moo tax nañ ko jox nangam. Falatuñ it ci am-am, mooy diw daa yor nangam, kon nañ ko jiital ci nangam. Ci xam-xam lañuy fal. Moo tax Seydi El Hadji Malick Sy di wax ni iza kunta lam taqra wa lam takun fahima fa mawtuka xayrun min xayaatika daaima. Su fekkente ne ni jàngoo te amoo ak dégg, nee na sag dund dee ko gën. Moo tax ñu jàpp ni jamono ji képp koo xamante ni jàngul, amut ay diplôme, amoo formation professionnelle, ci doole rek kay liggéey, te bokk yi liggéey doole yàggut, ndax day wàññiku, te it da ci am loo xam ne yaram du ko àttan, ndax ni ko suñ borom composé. Waaye mu bëgg nu jëfandikoo sunu xel, jëfandikoo xam-xam ngir mën a jële àdduna fii mu nekk, yóbbu ko ci beneen étape boo xamante ni moo gën a kawe. Ndax suñu ji yiñ fi nekkal gis nañ ni ñuy doxe, ci xam-xam rek la ñuy dox, te mooy nasaraan yi lenn lu ci nekk ñu ngi koy créer, ci xam-xam dong lañ koy teg. Lenn lu ci nekk ñu ngi ci dugal seen loxo, teguñu ko fenn fu dul ci xam-xam. Lu logique la rek, loo xamante ni 1 plus 1 rek la égal 2. Loolu tax na sëñ bi muy sensibiliser mboolem bokk yi, bokki jullit yi, nu gën a boole sunu bopp, gën a itam jegeyante, te dogalante ngànt, te ànd ngir Yàlla, te lu waay tane sa moroom nga dimbale ko.
Yi daal mooy kàddu yi ñu bëggoon a yëkkati, fàttali kooku bis bi nga xamante ni ci la jàmbaar ji wujje boromam. Di ñaan itam ñi nekk ci boppi mbooloo yi te wóotu fa seeni waajur yi, yal na leen Yàlla sàmm te aar leen, waaye yal na leen Yàlla xiir itam fa waajur yi tegoon seen tànk ñu bañ ko faa teggi. Yal na Yàlla taxawu leen te defal leen ak wér ak wërsëg gu yaatu bañ mën a yóbbu yëf yi ca kanam li kanam, ndax wërta taxaw te ndono li ci loxo yim nekk rek ñoo ko mën a yóbbu ca kanam, ginnaaw bu ñu amee yittey mag ñi ak seen jom, loolu rek mooy tax ñu mën ko faa yóbbu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.